Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
A'uuzu billahi min shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Rahmaani rahiim. Maliki yawmi ddiin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Ihdina siraatal mustaqiim. Siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wala daalliin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-faatihi limaa ughliqa wal xaatimi limaa sabaqa naasiril haqqi bil haqqi wal haadi ilaa siraatikal mustaqiim wa ala aalihi haqqa qadrihi miqdaarihi aziim. Radiyallahu ta'ala an ashaabi rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'iin. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya himmata shaykhi uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ngi yemoon démb zahaba Allahu bi nuurihim, Yàlla demee leen ci seen leer. Wa tarakahum fi zulumatin la yubsiruuna, mu bàyyi leen ci lëndëm ba duñ gis dara. Ñu nekk ñoo xam ne aji jaaxle lañ, ñu nekk ñoo xamante ne aji gëlëm lañ. Ndax lan? Ndax lëndëm bi nga xamante ne Yàlla bàyyi na leen ko de. Su ko defee ñu nekk ñu ragal ñoom xéefér yi. Aaya bii nag li tax mu wàcc, wax nañ ne sababu nuzul bi génne nañ ci Ibnu Jariri, wala jëlee nañ, génne na ko Ibnu Jariri ci yoonu Seydil Kabir an Abi Malik ay Abi Salih an Ibnu Abbas, mu jëlee ci an Marratu an Ibnu Mas'ud wa naasu min as-sahaaba qaalu, ak lenn ci nit ñi sahaaba yi wax nañ ne lan moo tax aaya bi wàcc. Ñu ne kaana rajulaani min al munafiqina min ahli madinati haraba min rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ila al mushrikin. Mu ne dafa am ñaari naafeq yoo xam ne ñu ngi jógee ko woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Madinatu Munawwar, ñuy daw nag di dem ca xéefér ya. Bañ ko defee mu ne fa asaabahuma hadal matar, ci la leen xiin boobu dab. Dégg nga, xiin boo xamante ne dafa xiin ba ñuul kuk ba ñoom gisatuñ. Dégg nga, xiin boobu ci la ñuy tuddee, maanaa ci la amee dënnu yi. Raadun mooy dënnu, shadidun buy aji tar, wa sawaa'iqun ak ay yuuxu. Dégg nga, maanaa dënn bi nu muy yuuxoo. Imaam Ali dafa wax ne raadu malakun wal barqu darbuhu, dégg nga, as-sahaab. Loolu la imaam Ali wax. Mu ne raadu, mu ne dënnu malaaka la boo xamante ne, mu ne wal barqu waay melax, darbuhu mooy dóoram bi nga xamante ne mu ngi koy dóor, dégg nga, as-sahaab, niir yi. Dégg nga, dóor bi malaaka bi di dóor niir yi moom moo waral melax yi. Gaay biñ dawee nag ba ci yoon wi, ci la leen xiin boobu dab, xiin boo xamante ne dafay dënnu dënnu yu tar, ànd ak yuuxu yuuxu yu tar, waaye mu ànd ak itam ay melax melax yu jéggi dayoo. Mu ne fa jaala kullama asabahuma sawaiq jaala asabiahuma fi adanihima. Ñu ne ñu mujj nag fépp foo xamante ne dënnu yaa ngi yuuxu rek, xam nga balaa muy dënnu da ngay dégg lu mel ni ay yuuxu. Dégg nga, mu ne ñu jël seen baaraam yooyu nag ñu saañ ko ci seen nopp yi, minal farq, ngir ñu tàqale ko ak yuuxu yooyu. Dégg nga, ànd ak itam ñu ragal anta duxala sawaiq, ngir yuuxu dënnu yi, fi masaamihima, mu dugg ci seen nopp yi. Dégg nga, fa taqtuluhuma, mu rey leen. Loolu lañ ragaloon. Wa iza lama al barqu, su fekkente ne melax bi melxatina, dégg nga, masiya, ñu daal di gis ila dawihi, ci leeram bi, maanaam leeru melax bi, parce que dafa lëndëm woon ba duñ gis, lëndëm kiris. Dégg nga, mu ne wa iza lam yalma, su fekkente ne melxatiwut, lam yubsira, duñ gis dara. Dégg nga, faataya makaanahuma bi yamsiyaane, ñu dox nag di dox ba niñ agsee ci seen barab ba. Fa jaala yaqulaani, ñu mujj di wax ne layt naa qad asbaxnaa, ñun de xellante woon na bët set ñu de, ñun daal su fekkee ne bët set nañu te deewuñ. Dégg nga, fa naati, dinañ dikkee Muhammad Muhammad, fa na da'u, ñu teg aydiyana, suñ loxo, fi yaddi, ci loxom bi de, ñu jaayanteeg moom. Ñun daal su bët setee incha Allah te fekk ne deewuñu, dara jotul ñu, Buñ xëyee daal dinañ jël suñ loxo yi teg ko ci loxo Muhammad de sallallahu alayhi wa sallam. Faatiyaahu, après nag bi bët setee ci lañ dikkale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa aslama, ñu daal di tuub, wa wadaa, ñu daal di teg ay deehuma seen ñaari loxo yi fi yaddihi sallallahu alayhi wa sallam, ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa hasuna islaamahuma, ñu daal di rafetal nag seen islaam. Fa daraballahu sha'na haadayni al munafiqayni. Mu ne loolu nag moo tax Yàlla joxe misaal, yaa ngi dégg, ci misaalu naafeq yooyu noonu, ñi nga xamante ne xaarijina dañoo génnoon de ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir dem ci xéeféer yi de. Dégg nga, loolu moo tax Yàlla mu ne zahaballahu bi nurihim, dinaa yóbbee seeni leer yi, wa tarakahum, ma baleen fi zulumatin, ci lëndëm, laa yubsiruna, duñ gis de. Mu teg ci ne summun, aji tax lañ, dégg nga, ba dootuñ mën a dégg dara. Bukmun, aji gumbo lañ, yaa ab aji luu lañ, dégg nga, ba dootuñ mën a wax ci dara. Dégg nga, mu ne um yoon dañoo tax itam dañoo gumbo de. Su bukmun dañoo muuma, dañoo luu, yaa ngi dégg, ba mënuñoo wax dara. Um yoon ñu daal di gumbo, yaa ngi dégg, ba xàmmeetuñ yoonu njub de, te dootuñ mën a gis it gisite itam njub. Dégg nga, fa hum naka ñoom laa yarji'una, mu ba mënuñu dellu de, mënuñ dellu lu dul ne ci réer googu rek ci lañ ne. Moo tax mu ne mu ngi mel ni rek ka masali saybin, ka saybin, mu ngi mel ni ab niir rek. Dégg nga, niir boo xamante ne mina samaay tukkee ci asamaan, fii mu nekk ci niir bi zulumaatun, ay lëndëm, yaa ngi dégg, waraadun, ak ay dënnu. Dégg nga, dënnu nag raadu buñ ko waxee, mufassir bi wax na ne huwal malikul muwakkilu bihi. Dégg nga, wa qiila sawtuhu, am na ñu wax ne dënnu daal mooy malaaka bi nga xamante ne moo wàkkilu taw, moom mooy def noonu. Am na ñu wax ne kàddoom ba la, maanaa baatam la, baatu malaaka bi la. Wa barqun, ak melax yi de. Dégg nga, ngir lan? Ngir lii wane maanaawu maanaa taram gi. Dégg nga, tat maanaa nim amee dooleeg, yaa ngi dégg, ak lu mel noonu. Yu zajjiruhu, daf koy jàjje bi ci moom, moom malaaka bi. Waxtu defee buñ defee loolu nag, mala dënnu yi dënnu, melxat yi melxati, melax yi melxati, yajaalu nañu daal di def nag, yaa ngi dégg, asabiahum, seen baaraam yi, fi azanihim, ci seen nopp yi de. Dégg nga, min sawaiqi, ngir maanaa ngir yuuxu yi nga xamante ne dënnu yaa ngi ko yuuxu de. Dégg nga, xadara, loolu yëpp dara taxul lu dul ne dañoo ragal almawtu, dee, dee rek lañ ragal de, moo tax ñuy def loolu noonu. Yàlla mu ne wallaahu, naka Yàlla, muhitun bil kaafirina, man aji xam laa xéeféri de, xam naa leen de, ñemewuñ xéeféri, ñu ragal lañ. Waaw, ndax bu fekkoon ne daan nañ dugg ci géej, bu géej gi ganaxee nga dégg ñu ne Yàlla rek kay Yàlla, fii moom Yàlla rek ñu ci mën a musal de. Suñ demee nag ba ganaxu géej gi deñ, suñ génnee ci géej gi ñu mucc, nga dégg ñu ne ah, ñun kay suñ Yàlla moom, dégg nga, moom rek lañ gëm, mooy Laat ak Manaat ak Uzza ak Hubal. Ñu fàtte Yàlla, Yàlla ne ñoom ñoo ñàkk jom. Dégg nga, moo tax Yàlla ne man xam naa xéeféri de. Dégg nga, yakkaadu xaw sana, dégg nga, albarqu, melax bi, yaxtafu absaaruhum, mu yóbbu seen bët yi de. Dégg nga, melax bi xaw naa yóbbu seen bët yi de. Kullama adaa lahum, waxtu woo xamante ne leeral na leen, masaw, ñu dox fii ci moom, maanaa ci ñu dox ci leer ak melax bi ci lañ doon doxee. Wa iza azlama, su lëndëmee, alayhim, ci ñoom, xaamu, ñu taxaw de. Ha, kon mu ne walaw shaa, su ko neexoon moom Yàlla subhanahu wa taala, walaw shaa Allah la dhahaba bi sam'ihim. Mu ne moom Yàlla subhanahu wa taala su ko neexoon mu yóbbu seen dégg-dégg yi de, ba dootuñ déggati dara, wa absaarihim, ak seeni gis-gisi de. Waaw, su neexoon Yàlla itam mu yóbbu seen gis-gis yi ba dootuñ gisati dara de. Dégg nga, mu ne inna Allaha, naka Yàlla, ala kulli shay'in qadirun, naka Yàlla aji attan la ci bépp mbir de. Waaw, bépp mbir rek bu ko neexee, dégg nga, mu defee ko num ko soobee. Bu ko neexee mu dindi ko, wala bu ko neexee mu def ko fa de. Yaa ayyuhan naasu, ey yéen nit ñi, dégg nga, lum ci jublu mooy waa Makka. Ey yéen waa Makka, ibudu, jaamu leen, na ngeen wéetal rabbakum, seen borom de, Alladi mi nga xamante ne xalaqakum, moom moo leen bind. Wa xala walladi walladina min qablikum laallakum tattaquuna. Na ngeen jaamu seen borom bi nga xamante ne moom moo leen bind, waaye moo bind ñi nga xamante ne itam ñoom ñoo leen jiitu de. Dégg nga, amaan na ngeen ragal Yàlla de. Yàlla moom mooy kan? Mu ne alladi mooy ki nga xamante ne jaala, moom mooy ki def lakum ñeel la arda, dégg nga, suuf si firashan, mu nekk seen laltaay. Dégg nga, Yàlla moo jël suuf si mu def ko, dégg nga, seen laltaay boo xamante ne ci ngeen di lal, maanaam ci ngeen di tëdd. Mu nekk bisaatan, dégg nga, yaftarishu la gaayati fi salabati. Dégg nga, maanaam mu nekk laltaay, mu nekk basan boo xam ne daf leen ko tàllal rek te amul dayo, amul fu mu commencé, amul fu mu yem. Yaa ngi dégg, lu yaatoo yaatu la moom suuf. Dégg nga, ba noppi nag mu saxalal leen ko. Wasama, mu jël itam asamaan bina an, yaa ngi dégg, mu tabaxal leen ko. Yaa ngi dégg, mu def ko comme toiture. Yaa ngi dégg, ginnaaw bi mu jëlee suuf si mu lalal leen ko, mu jël asamaan mu defal leen ko toiture. Moo tax mu ne wasama bina an saqfan, lim ci na moom mooy toiture ko. Wa anzalna, mu daal di wàccee mina samaay, tukkee ci asamaan, ma an ndox, fa axraja, mu génnee ci bihi, ci ndox moomu, mina anwaay samaraati risqan lakum, mu daal di ci génnee bépp xeetu, dégg nga, bépp xeetu fruit rek wala bépp xeetu meññeef rek, risqan, mu nekk wërsëg, lakum ñeel leen de, ngeen ciy lekk. Waaye ba léegi yéen mënu leen am xel mukk ba ngeen gëm ko. Waaw, fala tajaalu, déet ngeen di def lillahi ñeel Yàlla an daadan dendandoo de. Bu leen jën Yàlla ngeen def ko dendandoo. Yaa ngi dégg, wa antum taalamuna, te fekk yéen yéen a ko gën a xam de. Naka Yàlla subhaanahu wa taala moom moo bind mboole mbindeef yi, lekk yi ngeen di lekk moom moo leen ko wàcceel, mu tukkee ci ndox mi nga xamante ne mu ngi tukkee ci asamaanam yi. Dégg nga, su ko defee Yàlla moomu ngeen bëgg koo jël def ko muy seen moroom, muy seen dendandoo, bu leen ko def de. Na ngeen xam ne moom rek moom mooy bind, dégg nga, kenn bindul ku dul moom. Dégg nga, wa in kuntum, su fekkee ne nekk ngeen fii raybin, ci di sikki sàkka, dégg nga, mimma nazal naa, ca la nga xam ne wàcce nañ ko ala abdina, ci suñ jaam bi, te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yéen xéeferu Màkka, su fekkee ne yéen a ngi sikki sàkka ci li nga xamante ne man Yàlla wàcce naa ko ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, faatu, indi leen bi suratin, ab saar, min mislihi, bu mel ni moom de. Dégg nga, yéen itam wàccee leen saar bu mel ni moom rek, su fekkee ne yéen a ngi sikki sàkka ci li nga xamante ne wàccee naa ko ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, wadu shuhadaakum, su boobaa nag su fekkee ne mën ngeen ko ba mën ngeen ko, woo leen seen Yàlla yéen itam de. Yaa ngi dégg, comme Muhammad am na Yàlla ba yàllaam bi di wàccee, dégg nga, alquran ci moom, yéen itam ne ngeen am ngeen ay Yàlla, woo leen seen Yàlla yi de, mooy shuhadaakum, mooy alihatukum allati taabudunaha, seen Yàlla yi nga xamante ne yéen a ngi koy jaamu min dunillahi, dégg nga, walis Yàlla, dégg nga, ku maanaam min dunillahi, ci lu dul Yàlla. Dégg nga, in kuntum sadiqina, su fekkee ne way dëggu ngeen de. Dégg nga, li nga xamante ne moom Muhammad woote na ko sallallahu alayhi wa sallam, wax na ne alquran a ngi wàcc ci moom, ni ngeen di sikki sàkk ci loolu. Waaw, def leen ni moom rek yéen itam. Fa faalu dhalikum, dégg nga, na ngeen def fa faalu dhalik, na ngeen def loolu yéen itam comme ni Muhammad di def de. Dégg nga, fa in lam tafaalu, su fekkente ne mënu leen ko def, walan tafaalu, Yàlla ne te du ngeen ko def mukk nag. Waaw, mënu leen ko def te du ngeen ko def mukk mukk mukk. Dégg nga, fattaqu, na ngeen moytandiku nag annaara, safara bi nga xamante ne, dégg nga, wuquduha, dina ko ta dina dina dinañ ci taal, dégg nga, wala dina ko taal moom safara soosu, annaasu, nit ñi. Annaasu lim ci jublu mooy kufaari, mooy xéeféri. Safara bi nga xamante ne, dégg nga, xéeféri ñoom ñoo koy taal de, na ngeen moytu boobu safara de. Wal hijaarata, ak xeer yi, xeer yi lañ ci xambu de. Xeer yi liñ ci jublu ka asnaamihim, mooy ko seen xërëm yi de, xërëmu xéeféri, xërëmu xéeféri, dégg nga, la ñuy xërëmu xéeféri la ñuy xambee safara boobu noonu. Moo tax mu ne na nga moytandiku yéen xéeféer yi. Lan ngeen di moytandiku? Mu ne ngeen moytandiku safara soo xam ne nit ñi lañ ciy xambu ak xeer yi. Nit ñi ñooy xéeféer yi, waaye xeer yi mooy Yàllaay xéeféer yi de. Uidat, Yàlla ne dëxaleel naa Dégg nga, lil kaafirina ñeel xéefér yi de. Dégg nga, safara boobu noonu, waaw, xéefér yi laa ko dëxalee de, maanaam ñoom laa ko dig, ñoom ñoo ciy dugg. Wa bashiri, na nga bégloo yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala alladina ñi nga xamante ne amanu gëm nañ, dëggal nañ Yàlla subhanahu wa taala, wa amilu saalihaati, te ñuy jëf-jëf yu baax, te loolu mooy farata yi ak nawaafila yi. Dégg nga, anna naka lahum ñoom jannaatin ñeel na leen aljana de. Ñi nga xamante ne gëm nañ Yàlla, yaa ngi dëgg, dëggal nañ ko, te ñu ngi jëf-jëf ju baax itam, naka ñoom ñeel na leen aljana de. Dégg nga, aljana joo xam ne tajri mu ngi daw min taatiha ci ronam de. Dégg nga, maanaa ci ron aljana, yaa ngi dégg, ay garaba nga foofu noonu. Dégg nga, ak ay pale wa qusuruha ak ay palem. Dégg nga, pale yooyu nag ak garab yu rafet yooyu te naat lool, macha Allah. Dégg nga, lan moo fay daw? Al anhaaru ay dex de, ay dex yoo xamante ne, dégg nga, minal miyaa ci tukkee ci ndox de. Mu ne naxaru suñ ko waxee mooy dex, mooy barab boo xamante ne mu ngi fay dawee ndox. Dégg nga, mu ne li annal maa yanharuhu ay yaxfuruhu, ndax ndox buy daw rek dafay gas ci barab bo garab bi muy daw. Loolu moo tax ñu askanalee ko naharun. Yaa ngi dégg, ndax ndox mi daw bi muy daw foofu ci aljana de. Dégg nga, kullama ruziqu minha, waxtu woo xamante ne nag indil nañ leen wërsëg ci aljana jooju noonu ñu nekk, maanaam indil nañ leen fa ay lekk ci aljana jooju noonu, mina samaratin tukkee ci ay fruits. Dégg nga, rizqan mu nekk wërsëg, dégg nga, ñeel ñi nga xamante ne dugg nañ aljana te ñoo nekkoon ñu gëm Yàlla ñi. Xaalu ñu ne haada allazi, lii nga xamante ne wërsëgaleel nañu ko de, min qablu ca lu njëkk. Dégg nga, lii moom, dégg nga, ñun xamoon nañ ko sax. Lim ci jublu mooy bu fekkente ne indil nañ leen pom, nga dégg ñu ne ah, ñun kay xamoon nañ pom, yaa ngi dégg, ci àddina ñun daan nañ fa lekk pom de, waaye pomu aljana yi bokkuñ ak pomu àddina yi de. Dégg nga, naka noonu itam buñ leen indilee, yaa ngi dégg, ay orange, ay mandarine ak tufeek yu nekk, dégg nga, nga daal di wax, nga daal di gis ne ñu ne lii ñun dëgg-dëgg xamoon nañ ko de. Njëkk xamoon nañ ko njëkk sax ñuy ñëw fii nii aljana de. Yaa ngi dégg, ndax fruits yi dañoo nuroo, fruits aljana yi ak fruits àddina yi dañoo nuroo, waaye bokkuñu cafka de, bokkuñu lu ñuy saf de. Dégg nga, mu ne waatu bihi, nga gis ñu daal di leen indil nag fruits yi mutashabihan, mutashabiha yu nuroo, fruits yoo xamante ne, dégg nga, dafay nuroo lool. Wala hum ñeel na leen fiha ci aljana boobu noonu azwaajun ay soxna, ay hurul ayni, moom lañ leen di indil ci aljana jooju de, mutaharatun ñoo xamante ne aji laab lañ. Yaa ngi dégg, aji laab lañ ci lan? Aji laab lañ ci, dégg nga, mbaax, duñ gis mbaax. Hurul ayni yi nga xamante ne ñu ngi aljana, ñoom duñ gis mbaax. Hurul ayni yi nekk ci aljana jooju ñoom duñ gis mbaax de. Yaa ngi dégg, waxum naka ñoom fiha xaaliduna, dañuy sax foofu noonu de. Yaa ngi dégg, ca biir aljana jooju de. Su ko defee ñu tënk fii incha Allah ba suba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaaril azim.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.